Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daa.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi xalifa général de kulli murid, Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom may ko fanu gudd lool te ànd ak wér. Di ko noonu di ñaanal itam Serigne Abbas Mbacké, sunu borom bàyyi ko fi, guddalu fanam lool, ba leen yéene liggéeyal Serigne Touba ak Maam Thierno Ibra Faty, sunu borom defal leen ci lu kawe seen njort, doon ànd ko ak ñoom. Noonu la ñuy ñaanale itam sunu xalifa ci Serigne Cheikh Fet Sylla Ndiaye, di xalifa Serigne Mapaté Sylla, di ko ñaanal moom it fanu gudd lool te ànd ak wér, te li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu def Cheikh Mapaté, mu defal ko li mu ànd, defal ko ak njabootam moo ki rakkam yëpp itam ci barke Serigne Touba. Di ko ñaanal Serigne Abdoulaye Sylla mi suñu wasila, te it di ñaanal ba bis bi muy taxawu at mu jot, nga xam ne bu ma juumut ren la ci 7 at. Di ko ñaanal Mbacke Sylla mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo ànd ak moom, ñu yàgg teew bis bi ci barke Serigne Touba. Di ñaanal itam sunu xalifa bi toog di Serigne Thierno Sylla, sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi, mu yàgg jiite ay rakkam, ñu yàgg topp ci ginnaawam, lim nu digal ñu def ko, lim nu tere itam ñu bàyyi ko. Te ni ko ñaanal baax Sylla fanam gudd lool te wér. Te it kàddu gi itam wax dëgg yàlla lott naa lool sax di ko yëkkati, waaye nag ndigal ba xasee ñëw rek ñëw na. Te bis bi itam buñ xëyee jàng na alquranul karim, def salaatu ala nabi, lépp lu baax ñu def ko ci, ba tolloo ci waxtu bernde itam, ba 2 heures jotee bernde nañ gan ñi. Noonu itam la ñuy doxee nii incha allahu rabbi. Buñ jógee fii itam bi soobu yàlla si kanam tuuti Serigne Modou Kara Sylla dana ñëw si baas bi, ñu def cérémonie bi, waxtaan ci lépp ci waajtaayu bis bi. Ki nga xam ne moo nu may lii nu am tey muy Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, doo xam ne lépp moo nu ko may ñu am ko si lii tey, di ko si sant te itam di si ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne ni ñëw nga fi itam, yàlla na Sëñ Tuubaa faj see aajo si biir ak si bitti, si saayir ak si baatin, si barkeb Seexul Xadim, si barkeb Seex Abdoulaye Sylla borom diwaan. Jërë ngeen.
Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp. Ñun dañ ne ay taalibe yoo xam ne wax dëgg yàlla yàgg ak sëñ bi, di sëñ bi di suñu maam, di suñu lépp, di suñu yaakaar. Wax dëgg yàlla sëñ Ablaye, di ko ñaan yàlla may ko fanu gudd rek ak wér-gu-yaram, ndax wax dëgg yàlla ku mbokk, ku bëgg mbokk la, ku amul taalibe te ku yërëm jaam ñi la. Wax dëgg yàlla guddeeg bëccëg mi ngi ci soxlay doomu aadama yi. Wax dëgg yàlla nekk na ko xam si it ku bëgg sëriñ Touba la, ku bëgg sëriñ Mapaté ak borom daaru, ba tax na lépp loo xam si ci yoonu murit la rek sëñ Ablaye ca lay dox, ci ca wax guddi ak bëccëg. Te man ci kër gi laa nekkoon, waaye daanaka musuma am dara lu ma metti ci kaw suuf loo xam si wax dëgg yàlla am na ko ci kër gi, ndax dama bokk ci doon fi ma doon fi ab sët, doon fi ab jarbaa, doon fi lépp, ba nekkoon ci kër gi tax mu yiir ma ba sama waajuru jóge fi ma dekk daaru. Waaye wax dëgg yàlla guddeeg bëccëg sëñ baag may nemmeeku. Ma wax dëgg yàlla maa ngi ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram. Màggal gi nga xam ne moom la ñuy màggal tey, di ko ci ñaanal rek lépp lu mu ci séentu ci yoon rek yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ak borom daaru defal, ndax nekk na koo xam si li sëñ Seex Sylla mu wax léegi rek, bu ma sëñ Mapaté dikkaatoon ci kaw suuf nam toogee woon moom duñu sopperte ko, ndax lépp lu sëñ Mapaté bëggoon rek moom ma nga ca, lépp lu diiwaan bëgg ci lu baax rek sëñ Ablaye Sylla moom ma nga ca. Ba tax na sëñ Ablaye Sylla moom Ablaye Sylla, sëñ Ablaye Sylla moom ñëpp la, képp koo gis fii rek mu ñëw rek maanaam am na cofeel ci sëñ Ablaye Sylla, ndax lu mu séq ak sëñ Ablaye Sylla la. Ba tax na wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram, ñu ci doon barkeelu rek di ci sànni ay kàddu. Jërëjëf borom.
Si la ngaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam.